Nañ bàyyi caaxaan yi. Mag du dawal mbege. Ab jullit du caaxaane loo xam ne Yàlla daf ko sib. Ngóor jigéen ñoom rek la fi Yàlla nekk askan wu mu mbugal carrément te demaguñ bés pénc. Kon nag waruñu fee toog di nekk ay jullit yoo xam dañuy nekk di calculer ka ragal ñu nu mere. Ay droit de l'homme ak ay kenn xamul, ñun nekkuñ ci loolu. Dama ni droit de l'homme mayu la ngay ñëw fekk am réew moo xam ni danoo nekk ay woy ngëm, nga ni yow da ngay nekk ab góor jigéen ci seen biirum réew di leen ñaawal. Waaye nekk góor jigéen dinu ñaawal, dinu ñaawal ba dee. Léegi ñu ni léegi nan dem suul la ci suñuy sëg, lu tax ñu la fay suul? Loolu moo tax loolu kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Bañ ko andiwaatee Léona Niassène, bañ ñëwee, lu tax ñu suul ko ca sëg ya? Ñu dàq leen Touba, ñu dem di ko suuli Kaolack. Lu tax waa Kaolack di ko nangu? Léegi nag ñu ñëw ñoom it ñu daal dem sulli néew ba noppi nag taal ko, parce que dañuy bañ ñu suul ko te duñ ko yëg. Loolu mooy dëgg. Loolu léegi nag man li may wax mooy lii lépp li ko indi, c'est important. Li ko andi mooy ba Ànd Sàmm Jikko Yi yore ab loi pour criminaliser ngóor jigéen, état bu Sénégal bii moo ko bañ. Ñoo lànk ba lànk kaare ni kenn du ko fi voté Assemblée nationale. Bu ñu ko voté woon ba góor jigéen yi xam ne Sénégal dañuy tere ngóor jigéen comme ni ko yeneen réew yu bari tere fii Afrique, bu boobaa ku nekk góor jigéen parce que da ngaa feebar, parce que ñun dañoo gëm ni góor jigéen feebar la. Nations Unies nag nee na du feebar, ak ñoom ak seen i ONG tappalekat yi leen di jàppale. Ñoom nee nañ ñoom ak Organisation mondiale de la santé mi nga xam si moom la Nations Unies dénk mbirum paj, nee nañ ñoom bu njëkk dañ doon wax ni ku nekk góor jigéen da ngaa feebar. Léegi nee nañ góor jigéen sa droit la, c'est une orientation sexuelle, yaa moom sa bopp. Ñoom loolu la ñu wax léegi. Waa léegi comme sa droit la, yaa moom sa bopp. Léegi nag boo moomee sa bopp, moomoo nit ñi. Léegi réew mi am réew, sàrt réew ya, sàrt réew ma ku fa nekk da nga cay tënku. Kon li xel mënta nangu mooy ñu mën a nekk sunum réew di fi def lu leen neex. Parce que tey jii France, waxuma la ngóor jigéen de, dañuy tere ku muuru dem jàngi. Muuru kese dañuy tere ko def jàngi. Maanaam nga sol voile, léegi sax romb nañu voile, léegi dañuy yére bu yaatu rek dañuy bañ ko ko sol. Léegi daal li ñu bëgg mooy génneel sa awra ci biti booy dem jàngi, booy dem ci lieu public bu mën a doon, génneel sa awra. Waaw, na ndigg lay feeñ, na dënn bay feeñ, defal bopp neen. Loolu lañ bëgg ñoom waa France. Nee nañ koy def loolu daañ la bàyyi nga dugg, ku sol lu yiw doo fa dugg. Naam, man ànduma ak ñoom, mais ñoom seen réew la, ñoom moom seenum réew. Tere nañ fa sax ku fa takk lu ëpp benn jabar, di jaay doole, di lawal ngóor jigéen. Ñu wone sax Emmanuel Macron mu dem ci ab classe toog fa di def plaidoyer pour góor jigéen, naan xale yi kum neex am ay waajur yoo xam ñoo bokk awra. Xoolal ma ji jëf ñu ñaaw rek, Emmanuel Macron dem def ko, sa bambin de président la nga xam ne France ñoo.